Mooy mbirum homosexualité, mbirum acte contre nature yi fi xew nii, mbirum transmission volontaire bi. Problème bi mooy da ngay dem ba foofu bañ a offensé ba amaana dëgg gi ñu ci war a wax doo ko wax. Bëgg neexal ay nit ndax enveloppe yi foofu day am de. Gars yi di c'est ça. Gars très bien, gars yi dañ Karim, yow nga toog jàkkaarloo.
Man looloo ma yéem ba léegi.
Waxoo ne da ngay raye, yow nga toog jàkkaarloo xataraayu woo Bouba Ndour, xataraayu à ta place. Léegi Bouba Ndour mi nga xam ne moom nga fekk se yaakaaroon ne peut-être parce que Bouba li mu def keroog fale mu jéem ko def.
Mais loolu lan moo ko ci mën a fekk moom Karim? Mu wax
290 ba 5 ans d'emprisonnement man ko dal, menace de mort la.
Li mu wax nii.
Waaw, moom Karim menace de mort, menace de mort la def.
Maanaam bu ko juge bi bàyyee, moom ci boppam mooy dem rey.
Menace de mort loolu rek nii Karim wax noonu rek dañ ko ci waroon convoqué parce que li mu wax Pape Cheikh Diallo maanaam def na wala deful, menace de mort war ci am. Ak bu ko juge bi bàyyee boobu sax yow yaa ngi attaqué waale juge bi. Bu ko juge bi bàyyee kon waru koo bàyyi loo xam ci dossier bi ndax yaa téye dossier bi.
Offense à magistrat la.
Ne da ngay venger wu, da nga koy nangam nangam. Loolu bi mu ko waxee dañ ko waroon a convoqué parce que loolu baaxul ci réew, kenn du ko yëkkati comme kàddu. Léegi tey jii yow xataraay woo fële bañ la invité parce que da nga dem déglu yow, n'est-ce pas? Ndeysaan kere baa xam nga ne Karim dem bi mu dem foofu Ousmane Sonko la doon représenté. Ousmane Sonko la doon représenté ba muy vaar Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko nekk foon mu tegal Ousmane Sonko li mu bëgg wax étudiants yi. Léegi mu tegal ko Ousmane, tegal ko étudiants yi, étudiants yi comprendre li Ousmane Sonko bëgg na wax.
Keroog dafa luppe.
Dafa luppe fépp.
Dafa luppe.
Léegi nag xam naa loolu ko perturbé ba li muy waroon a wax, n'est-ce pas, ci cas homosexualité bi nangam nangam man cee wax dara lu tegu. Léegi Bouba Ndour, ku mel ni Bouba Ndour ñëw taxaw ci beneen posture bëgg foofu tamit da ngay comprendre Bouba ndeysaan, da ngay xaw sax yërëm Bouba. Bouba sax da nga koy xaw a yërëm, xam nga koy yërëm mooy Bouba mu ngi jéem def kem kàttanam pour wane ne ñun waa GFM d'accord ci yu nu mel nii. Pour bëgg wane ne ñoom amuñ ci implication, pour bëgg setal seen bopp ndeysaan mu ngi cay jéem, waaye jéem gi ci biir yaa ngi gis ne en même temps bëggut a gaañ Pape Cheikh Diallo, waaye mu ngi bëgg a leeral ne ñoom duñ ci dara, en même temps bëgg a leeral ne ñun bëgguñu homosexualité, lii bu dee dëgg bëgguñu lii nangam nangam. Boo seetloo saa daan lii bu dee dëgg bu dee nangam nangam, nga gis ne maanaam dafa nekk ci ñaari côté yi, bëggul gaañu fii waaye bëggul gaañ fële. Gaañu fii mooy wax Sénégalais yi génn ah yéenay cautionné lii parce que seen yéen lay liggéey nangam nangam, bëggoo gaañ kii parce que yéen doon liggéey. Moo tax keroog da nga koy xaw comprendre. Léegi ku mel ni Karim xataraay woo xaar ba jóge foofu dem ca beneen télé toog fa di xataraay. Man Karim mooy kan? Moo tax waxi Karim sax ay retaan sax la lay def quoi, wóor na Yàlla ay retaan la lay def. Mais xamal ne daal alaaji cas bi nekk na cas boo xam ne wax dëgg Yàlla doy na waar trop trop, parce que li ci gën a doy waar mooy saa soo xëy dégg ay arrestation yu bees.
Zal moom fu mu doon dem?
Dégg naa Nioro la doon dem pour waajal dugg Gambie, parce que moom xam nga des fois xamoon ne yow yaay dugal sa bopp.
Jot nañu soppi tur yi nag.
Moo live leeral lool. Xam nga yaay dugal sa bopp.
Ay jëkkëfal.
Waaw, xam nga moom dafa am ci équipe bu mu bokkoon.
Waaw.
Mooy teamu Mame Ndiaye Savon.
Waaw, jaay affaire ya.
Xam nga mariage bi bon sooy bon mariage bi yaa ngi dégg kii naan ñëw naa, kii naan ñëwul. Moom nag gars yi dañ ko laaj fan la ne comme yow proche diw nga gisuñu la. Naka de boobu moo ngi dem muy def benn live, boo gisee ay vidéo da nga koy dégg mu naan ñooñu dafa am surtout kii mu ne. Jamono gi moo ngi Ñooro. Jamono gi nag moo ngi Ñooro bi mu ko waxee. Te boo demee xool man biñ ne jàpp nañ diw, damay dem xool kontam kañ la gëj a dugal vidéo. Boo xoolee dem si guddi il y a 4 jours. Maanaam ah donc kon kii tàmbali naa def. Léegi nag la fekk mu ne moo ngi Ñooro. Tey gendarmerie bu Kër Massar teg na loxo benn waaye si ñoom am na feebar bi nga xam ne moo di VIH bi. Mu gis ne moom ak Zal dañ doon waxtaan message: "Chérie, comment tu vas? Tu me manques." Noo tëddee si diggante góor ak góor. Bu ca loolu amee te waaye keneen ki moo ci nekk góor ki, moom moo ci nekk jigéen. Dans ce cas da nga ko jàpp parce que kee ñoo ngi siy wax si moom wàllum sida. Li ni mel nag bon Kër Massar comme ni mu koy defee, ni mu ko jëlee jox ko Sali, ñu dem jëli ji Ibrahima Mazib Seck, nuñ ko jëlee jox ko maanaam waa Nioro aussi, noonu la ñuy jéem a ànd jee ki nga xam ne moo di Zal. Léegi nag bu demee comme da koo dabalaa woon, bu jàkkaarloo commissaire dina ko pay wala mu ndal ko. Jërëjëf.
Léegi daal de toute façon daa nga dugg ca way bi may faral di dégg.
Non man ma mais day caaxaan de, man yàgg naa ko wax ñii de.
Waaw, way
mu dem ñu bëri dañ maa woon ne ma yaa jàppalu diw.
Way pour man jigéen a ko way sax, mais da ngay gis ne li tax ma ne la moom moo dugal boppam mooy daw bi mu daw. Maanaam le fait que mu doon jéem a daw rek, yow teel ngaa wane ne yow impliqué wu nga ci mbir ma, da ngay neex a dugal, da ngay neex a jàpp.
Rawatina dafa am yeneen tamit yu ko gën a dugal. Maa ngi ciy gis léegi nii rési am bu ñu ci teg démb ci guddi avant may tëdd, dama dugg di xool, mais damay gis waa ji ay yëre jigéen rek lay faral di sol, maanaam accoutrement am daanaka yëfu jigéen rek la. Kii bi nga doon wax ak sànq mu ngi nii te waaw, ma gis sànq fari di ko dugal image bi nii.
Bii mooy bu kii bi.
Mariage ba.
Oui, c'était en bii moo nekkoon en 2015. En 2015 guddiwu 24 25.
Malheureusement.
Te nee na bii géwal la ca woon.
Malheureusement.
Li gën a pire.
Malheureusement.
Nga baal ma. Procureur ba classé woon ko sans suite.
Malheureusement, malheureusement. Li fi nekkoon jamono jooju la rek, mais jamono ji ak jamono jooju bokkul. Parce que bii moom mbir yi day leer. Parce que ku mën a jël bu 2019 concernant Pape Cheikh Diallo ak Cheikh Diop teg ci suuf, kon yii nii teg ko ci suuf du metti. Waaye lii nii li tax ma tudd la accoutrement bi, dama gis ay mbir yu waa ji sol.
Mooy yére bi mu sol sànq.
Yére bi mu sol ak yeneen.
Oui, peut-être mu may ñu.
Yi am na bu ma gis mu jël comme genre saagu jigéen.
Bii la wala?
Def ko nii ak waaw, bii ak beneen, am na beneen tamit. Bu mu jël, xam nga ne lii yëfu jigéen.
Wala borode bi.
Waaw, genre borode affaire, xam nga lii yëfu jigéen la, bu dee dëgg rek a tax ñu wax. Xam nga kii neexut a setal.
Man kay Virus kay leen may leen rek a may jaaxal.
yëfu jigéen. Waaw.
Vidéo ma nii nag leen rek a may jaaxal. Jàpp nañ Zal bettu ma. Li ma doon jaaxal mooy Zal mooy yoos bi.
Waaw, loolu moo la doon jaaxal.
Waaye mooy wubi bi moom bettu ma.
Léegi ñu tudd ci xaw mooy wubi xaw maanaam mooy ku jigéen ki.
Ay suñu kooru leen gi.
Léegi bu dee ko góor gi.
Safar la.
Bu dee ko góor gi dafa séropositif, obligatoirement kiy jàpp woon boppam jigéen, non, dañ lay testé. Waaw, ñu defal la test bi, mënta ñàkk. Léegi jàppal ne moment bi ñu ko jàppee, bu lay dóor garde à vue rek, moment boobu day fekk ñu ne la cuuc pour xool mbir mi.
Li nga wax.
Lii xam nga ne nañ waxante dëgg namit, nañ waxante dëgg, mais lii est-ce que jàmm la? Bu dee dëgg rek a tax ñu jóg.
Lii mooy brodé.
Lii sëñ bi, lii góor war naa sol lii, nañ waxante dëgg rek, góor war naa sol lii ak manière bi mu def nii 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 moom. Kii démb xool naa ay yenn photo yi ma gis, dama doon xool en réel ndax kii jigéen la wala góor, parce que dama amoon problème mu xam ndax góor la wala jigéen. Xoolal ma lii rek, ma ne la. Buñ koy garder à vue, dañ koy defal test bi de, xaar résultat. Te bu fekkee comme moom moo nekkoon xaw ma wubbeex lu ko neex te yoos bi séropositif na, li gën a probable bu fekkee daan nañ kii day séropositif de. Waaw, amul sax xalaat. Te bu séropositifee moom mooy ñi toppee ñële ñëpp day duggaale ci moom. Maanaam boobaa dootul am, maanaam amul contestation sérieuse, amul dara, yow directement mandat de dépôt nga jëm.
Très bien.
Te boo demee mandat de dépôt di nga ko regretté. Xoolal lii, xoolal ma lii rek, xoolal lii, lii est-ce que lii góor dina sol lii? Mais nañu waxante dëgg, lii dafa ñaaw. Kii neexut a setal, kii moom neexut a setal, moom dafa teel a dugal boppam, neexut a setal. Léegi yow bu la placé sous mandat de dépôt, attention, ñi mu daan nekkal di jaayandoog ñoom jigéen ña, parce que mbir yi léegi ñu ngi commencé jàpp jigéen ñi. Léegi ñi mu daan nekkal noonu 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 di jaay ak ñoom, di wax nekk ak ñoom ba ñëpp xam ne ràññeeku ak ñoom, attention, pour besoin d'enquête mën nañ leen convoquer de.
Jeexagul de.
Yee, mën nañ leen convoquer. Ja da ngaa def ne mbiri ay caaxaan la. Ku mu nekkal wala ñi mu doon fréquenté ñuy nekk guddi ak bëccëg, rawatina jigéen ña mu doon nekkal si dossier bii, mën nañ leen convoquer. Mën nañ leen convoquer, déglu leen par rapport ak lien bi, déglu leen par rapport ak ndax dañoo mës a sekk dara. Buñ leen defalee test sax bu mu la bett. Yoon du ay fode. Da nga def ne yoon dafa am ay layam layam, ay woyi lii dañ koy rus a def, lii mënuñoo yaakaar ne lii loo xalaat ne yoon du ko def, yoon si loolu la gën a garaaw, si yoon la gën a pare pour def. Loo xalaat ne lii yoon du ko def, loolu la gën a pare pour def ko. Amul diw wuy célébrité nga ci réew mi nangam nangam, ñoom seen yoon newul ci loolu de. Amul da ngay jàmb ay karoo tax da ngay jàmb ay di wax ay da ngay jàmb am nga xaalis am ngay oto, ñoom seen yoon nekkul ci loolu. Li seen yoon nekk jamono ji, surtout transmission volontaire, dañ ko bëgg neutraliser. Pour ñu neutraliser ko nag, si képp koo xam ne gis nañ ne mën nga ci impliqué wu, dañ lay da ngay wuy ji yoon. Test ba ca war dañ koy def ci yow. Bis boo séropositif moom mooy yow jàppal ne yow moom dugg nga sa mandat de dépôt moom leer na nañ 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 nañ, te moom mi bosam ñu ngi koy xaar. Comme ni ma waxoon ci Pape Biram Biige, comme dañ koy test, nañ toog di xaar résultat bi la muy génn. Léegi moom bosam bii nii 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 xaaree ko nu ne, te résultat bi nag bu séropositif moom bu mu bett kenn. Ndax yi muy sol ak lañ ko dégg yi wu beex leneen lu leen neex loo ci déggaat comme suite après Bu mu la bett te war ñu yem ci moom. Di gis nga saa soo xëyee di ngay déggaat ay arrestation, suba di nga déggaat ñeneen.
Te moom réseau boo ca duggee beneen la. Da ngay jóge ci journaliste dem ci sport, ci TikTok ngay dem, te am nay nawle.
Mu ngi noonu nag.
Am na benn jour xaw ma mu ne affaire mbaam bi, waa ji ñu wax mu ne ko mbaxal gi, xaw ma nan la defee. Moom am na ay nawle aussi. Non, mbir mi jeexagul de.
Ay nawle moom.
Am na
Am na ko tudd Baba Doon xaw ma.
Xaw daal, man daal déglu naa benn vidéo, ñu ne ko xaw ma mbaxal bi, mu ne bi mu ko déggee. Mais bon, li doy waar ci mbir mi yi nga ñii, article 319 bii ñu raxasu woon, parce que kii mësul nëbbu, wax kii mësul nëbbu. Te li gën a doy waar mooy jigéen ñi ñoo leen doon jàppale. Kii moom mësul nëbbu.
Waaw, léegi loolu day dugg li ngay wax nii, day duggaat ba léegi ca loi bi, réforme bi.
Apologie bi.
Léegi foofu nag dafa amaat beneen sew-sew, c'est apologie boobu noonu. Apologie bi nan la amee beneen sew-sew? Mooy dañ ne ab bu ñuy réformer, même apologie bi tamit dañ koy daanaale. Ma ne leen attention, pour éviter la répétition. Apologie ci boppam buñ jaaralee ci article 248 aussi, parce que article 248 code pénal mooy wax moyen de diffusion yi, maanaam canaux de diffusion yi, moo xam télé, rajo, TikTok et j'en passe. Ñu ne ku fa jaarale lii def apologie délit wala crime, loolu da ngay dem ci article 252. Délit wala crime, yoon daan na la, daan na la ba pare. Man ngaa tëdd ba, n'est-ce pas, 3 ans, maanaam yoon daan na la ba pare. Moo tax ma ne pour éviter répétition, parce que apologie ci boppam, délit wala crime, nga jaarale ko ci xarale yi, yoon daan na la ba pare. Ndax buñ demaatee fee day doon répétition wala dafa am neneen nuñ koy encadrer ba mu concerner spécifiquement loolu rek. Mais apologie moom na ñëpp xam ne Sénégal, yoonu Sénégal, notamment code pénal, daan na ko ci crime ak délit ba pare. Nga jaarale ko ci lii xam ne ñoo nekk des canaux de diffusion yi nekk, n'est-ce pas, ci article 248. Te apologie boobu pourtant amoon na fi temps yi bi fi jàppee Pape Cheikh Diallo. Gis ngeen benn journaliste wala kuy woowee boppam journaliste, benn ku jigéen la fa: "Oui, Pape Cheikh Diallo, nekk nga xoola nekkoo ko, moi je t'aime, nangam nangam." Oui, mel ni kuy cautionner, mel ni kuy encourager nit ki li mu def. Loolu apologie la. Te pourtant loolu dañu waroon a, maanaam tey dañ ko waroon a convoquer, article 252 dafa waroon dal ci kawam. Pourtant gis nga fi keneen ak keneen ku génn ne bàyyi leen Pape Cheikh Diallo, li mu def dara amu ci, nangam nangam. Ngay dégg ay nit ñoo xam ne dafa mel ni dañuy cautionner, dañuy encourager mbir mi, ay caaxaan. Waaw, ndaw waajaa ngi, waajaa ngi ndeysaan. Daje mii daje émotionnel la. Xam nga ne daje mii nii ñu ne après bi lay bi mbir yi xewee la ñuy door a comprendre yenn daje yi.
Sénégalais yu bari après dañuy door a comprendre quand même.
Parce que lii bi nga koy seetaan, boo nekkee ku nooy mën ngaa jooy. Moment boobu noonu. Mais bii mbir yi xewee nii ngay door a comprendre lu bare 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 bare. Pourtant Pape Cheikh Diallo dalal na keneen ak keneen koo xam ne ñu ngi kaso, ñoo nekk ndoo kaso. Pourtant mu ngi noonu, ñoo nekk ndoo kaso. Ci émission ba muy def noonu TFM, dalal na ko fa. Yàgg nekk ak moom, yàgg gis yeneen image yu génnaat. Ndikiti yoo yow après ngay door a comprendre. Kon ndekete gars yi dañu doon lëre, ñun ñoo comprendre woon. Moo tax bi ma gisaatee vidéo Pape Cheikh Diallo quartier général bi mu naan man sama yaram bi dañ koo tëcc tëcc tëcc, xaw ma dañ koo dóor dóor, xaw ma lu mu demee noonu noonu. La mu doon wax, la mu doon faire allusion, moom moo ko xam. Mais des fois gars yi boo jàkkaarloo ñoom am na ay mbir, ay cotes yu ñu lay dóor, peut-être mën ngaa bañ a comprendre. Léegi nag bii liy xewee la Sénégalais yi dem VAR pour yu bari ñu mën ko tegaat ci table yi pour mën ko décortiquer. Kon jàppal ne foofu la mbir yi toll fi mu ne nii. Donc nag yoon comme nee dañuy durcir après, mais bu ñuy durcir nag day nekk la loi pénale plus sévère, du rétroagir. Waaw, maanaam du dellu gannaaw. Ñuy jàpp ba pare du leen concerné. Donc bu nekkoon la loi pénale plus douce lay rétroagir. Jërëjëf.
Merci beaucoup Jules Diop ci leeral yi. Alors Matar, lu bari nag lu bari daf la raw ndax yaa ngi woon ci lune de miel, oui.